Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu, di rafetloo ci seen ànd ak Télévision Futurs Médias, di leen dalal jàmm ci seen émission Li ci penc mi. Alxamis ju ne, ci kàttanu Borom bi, ñu daal di taamu ponk bu ñuy waxtaanee ak yéen. Bi ñuy pencoo pencooti la ñuy wax accident yi la. Boobaak léegi du ñàkk xëy na bu dee ci wàllu xayma yi ñu ngi ñoom kilifa yi ne ak tana ngi ci, waaye bu ci gën a metti sa morom nga ne bii ci du ci bari dañuy souvent di jàmbat ne doxalinu nit la, wala léeg-léeg tali yi ci xataay, léeg-léeg ñàkk wàccu code de la route ak it contrôle bu doyul. Nees mun a def ba loolee wàññeeku, ndax tiis yi muy dugal ci njaboot yi ak li nga xamante ni mooy ak méttiwaay moo waral ñu daal di wooteeti penc bi jëm ci accident yi ak méttiwaay gi Sénégal. Laata ñuy yaatal waxtaan wi nag, dañuy daal di rendre hommage ku mel ni Tubaabu Joor. Naam, ñu bari ci arène bi lañ ko xamee, waaye transporteur la woon, di it nekkoon mécanicien. Wuy ji borom bi, ñu ngi ñaan suñu borom subhaanahu wa taala xare ko aljana. Waaye it di jaal suñu bopp Boubacar Baldé, nekkoon agent fii ci groupe Futurs Médias, moom it wuy ji boppam. Daal di it jaale directeur général Mamadou Ibra Kane, moom mi gunge ak i mbokkam sànq gorom ñu daal di ko denc ci Thiès. Ñu koy jaale moom it Mamadou, di ñaanal ñëpp jàmm. Ñu ngi ci plateau bi ak colonel Alioune Ndiaye, moo yore kaddu Union nationale des retraités de la police. Sëñ Ndiaye, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay, El Hadj Assane.
Jërëjëf. Ousmane Ndoye mu ngi fi toog. Ousmane Ndoye moom moo jiite association bi ñu taxawal ci réew mi ñeel ñi nga xam ne dañoo daal di loru ami handicap ci accident. Sëñ Ndoye, ñu ngi lay nuyu.
El Hadj Assane, ñu ngi leen di nuyu yéen tamit, di nuyu seen président groupe, président directeur général Youssou Ndour.
Jërëjëf.
Ak l'ensemble des groupes médias.
Merci. Djibril Ndiaye, secrétaire général bu AFTU la, moom it mu ngi fi toog ngir bokk ak ñun waxtaan wi. Sëñ Ndiaye, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi nuyu, El Hadj Assane.
Jërëjëf. Ñu dalal it kenn ci ñun, moom daanaka duñu ko dalal ci kër gi la, Oustaz Mor Thiam, ngir moom it dellu ñaax mbokk yi ci li nga xamante ni rawatina mooy responsabilité ci liggéey bi, waaye it ci ñi nga xamante ni mooy bakkan ak yebin wi. Yow Oustaz, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar, Hadj Assane, di nuyu ñi ñu bokkal jotaay bi yëpp, di leen ziara, di ñaan waxtaan bi Yàlla na nekk tegu ci yoon ba ñu jëriñoo ko, macha Allah.
Amin. El Hadji Seck Ndiaye Wade mooy directeur des transports routiers, moom it ci téléphone bi. Sëñ Wade, ñu ngi lay nuyu bu baax.
El Hadj, maa ngi nuyu, maa ngi nuyu mbokki téléspectateurs yëpp. Di jaale aussi vraiment monde transport ak monde làmb ji yëpp ci Tubaabu Joor mi nga xam dafa génn àdduna barki démb. Di ko jaale mbokk Mbuur yëpp aussi, ñi nga xamante ni fa la Tubaabu Joor tax cosaanoo.
Jërëjëf. Directeur des transports, ma leeral ni bawoon na sànq ca fu mel ni Saloum, fi accident bu métti bi amee, gën a waral sax waxtaan wi. Du ñàkk mu indil ñu ci ay leeral moom it. Dinañ àndit ak docteur El Hadji Makodou Mbodj, moom anesthésiste la ci wàllu réanimation yi, naka noonu ci hôpital bu Kaolack. Dina ñëw it ndax ba tiis wi amee xaaju guddi, 3 heures du matin, blessé ca moom la ñu ko yóbbu, moo doon amal taxawu gi. Suñu naatango Adama Sow, journaliste, ci wàllu li nga xamante mooy njàngat li nees mën a def rek ba dakkal li nga xamante ni war na waral ku ne jóg, ndax ceetaan gi bari na, yàgg na ca boobaak léegi rek dañuy yéemu daal di ko jooy tiisoo. Bu ko defee beneen ñëwati, dañuy ñaan mu gën a néew yooyu accident, donte munta ñàkk xëy na, waaye ñu moytu ba ndogal ñëw. Mon colonel, ban jàngat bu njëkk ngay def bi ñu waxee ni lu mel ni Kaolack li fa am ci wàllu bus yeeti amati na?
Waaw, Alaaji Assane, maa ngi lay gërëm di la indil nuyoo membre Union nationale des retraités de la police yëpp. Président commissaire de police divisionnaire Cheikh Tidiane Kane jiite ko. Ñi leen di nuyu yéen di jaale tam Tubaabu Joor. Ndax Tubaabu Joor ku amoon relation ak police la.
Dëgg la.
Relation jàmm, ndax transporteur la woon, waaye tamit bokkoon ci monde lamb ji. Kon bare woon na lu mu doon weccante ak police. Man mii bokk naa ci ñu ko xamoon. Gaañoom nekk lu ñu mettitlu, ndax Sénégal ku fi jóge rek am na lu rëy loo bàyyi ci ginnaaw, rawatina bu fekkee borom njaboot nga, te moom dafa jaboote woon ñu bari. Bu jógee ci loolu, dugg ci sujet bi ni nga ko waxee, accident de la circulation. Man damay wax rek ne sunu warugar ñun ñi fi Yàlla bàyyeegum mooy wax, waxati, waxaat, dëkkee wax rek. Ndax wax ji mooy tax nit ñi xëj na seen xel di dellusiwaat ci ñoom. Ndax accident de la circulation, dëgg la, réew yëpp la am, dëgg la, lu jafe moytu la, ndax li koy indi daf ci am loo xam ne ci nit ki lay dépendre, am loo xam ne ci oto bi lay dépendre, am ci loo xam ne ci tali bi lay dépendre, ak loo xam ne léeg-léeg ci addina bi, ci jaww ji, ci intempérie yi ni ñu koy waxee lay dépendre. Donc loolu lépp pour nga moytu ko dafay xaw jafe. Waaye nag ñu seetlu kaawu Sénégal, Ne li ëpp ci accident yi, wax ji day xaw a dëgër su ma nee mbiru maatey la. Waaye ñàkk yar bari na ci doole. Lu mu bari na ci lu mu ciy jur. Ba nga xam ne boo seetloo accident yi sax léegi dañuy wax ne accident de la circulation, mais man dama koy yaatal. Circulation ban? Circulation routière. Soo ko waxee da ngay des parce que maritime moom it mi ngi bari ay accident.
Dëgg la.
Ci jamono yi tollu gaal yaa ngi suux. Di nit ñi di dee. Lu ko waral? Ñàkk sàmmonte ak ndigal yi ñu tëral. Dee leen jëfandikoo lii, dee leen moytu lii, dee leen defe nii, dee leen defe nele. Nit ñi nangootuñu déglu état. Nangootuñu déglu kilifa, nangootuñu sax déglu loi. Parce que lépp dañ ko tënk ci ay règlement ak loi, muy code de la route. Moo xam ci géej gi la, moo xam ci jaww ji la, moo xam ci tali bi la. Fépp am na ay règles yoo xam ne suñu watandikoo ak ñoom, xëj na accident du mën a ñàkk, waaye dina néew. Te it xëj na gravité bi dina wàññeeku.
Dëgg la.
Loolu laa ci mën a wax pour le moment.
Très bien, pour le moment, waaw.
Voilà.
Jërëjëf mon colonel, ma fàttali ni yaa yore wàllu communication association Union des nationale des retraités de la police, UNRP, pour sama réalisateur UNRP ah. Jërëjëf sëñ Ndiaye, ci en tant que transporteur, naka ngay àddoo, lan ngay dénk sa mbokk yi? Parce que mbir mi foog naa ni dépassé nañ sax fu ñuy nekkee ni diw la am diw la, mais dañuy xool ku ne xalaat bi nga mën a indi ci table ji pour yëf yi am ak tan, ndax ku ne nag war ngaa jàpp ni am nga ci responsabilité. Bu dee police, je trouve que ne war nañ def seen ndëpp bopp, daal di neen bu ñu ragal wax ji. Xëy na bu dee am na ñuy nangu ay corruption ci biir, ñu fexe nu ñuy xeexee loolu. Bu dee ñii di transporteurs yi am na ci wàllu indiscipline, ñu xeex ko. Bu ko defee du def lu may setal deru corps bi ngeen bokk.
Très bien. Alaaji Assane, maa ngi lay nuyu. Comme ni ko ñëpp waxee rek, di jaale ñi fi wàññeekoo, di leen ñaan Yàlla su sedd seen kaw. Mais li may wax rek ci accident yi mooy ñaari façon accident moo am. Bi si njëkk mooy accident sur le plan urbain, maanaam li nga xam ne day xew ci biir dëkk yi. Bari na lu muy am, te lu ci ëpp ay piétons lay nekk ak souvent ay accident mortel lay nekk. Foofu dama xalaat ne li ko yokku mooy mobilier urbain bi, mooy entretien bi mooy problème. Parce que bu glissière yàqoo nga bàyyi noonu, bu fa tojee nga bàyyi noonu, bu passage piéton raafee nga bàyyi noonu, loolu dina indi accident. Donc loolu dañuy ñaax suñu autorités yi ñu jàpp ci mobilier urbain bi ba nga xam ne yooyu dinañ ko mën di xam, bu koy nit ñi di xam fan la ñuy jéggee tali, nit ñi di xam fan la ñu mën a jaar, oto yi tamit di xam fan la nit ñi mën a génnee. Bi si njëkk bi ci topp mooy ci interurbain bi, maanaam ci distance yu mag yi. D'ailleurs foofu la accident yi gën a méttee parce que mooy ëpp ay mort en général. Foofu boo demee ci yenn réew yi day am ay aires de stationnement, maanaam oto bu déparé Dakar tey war a jëm Saint-Louis, dana ñëw, bu ñëwee ba Louga forcément day taxaw. Day taxaw, nit ñi désaltéré wu, ñii naan ndox, naan ndox, chauffeur bi Tàllal ay tànkam.
tàllal tànk yi.
Ñu jël fa ay ñu fa temps taxaw fa. Loolu Sénégal war nañ ko teg, war nañ ko teg. Ay aires de stationnement yoo xam ne sur les longues distances, oto yi di fa taxaw, bu ko defee di noppalu ba yenn fatigue yi du mën a am. Am na foo xam ne sax boo fa demee, par exemple aux États-Unis, dañuy changer chauffeur bi. Donc yooyu yëpp dafa nekk ay obligations yoo xam ne état war na ci taxaw léegi. Parce que boo seetloo accident yi nga xam ne mooy am ci région yi, toujours mooy am mort yu bëri yi. Parce que day fekk guddi la, day fekk oto bi surchargé nañ ko, teg nañ ci bagage lu ëpp. Beneen bi mooy tamit ñu wax xool ci fret marchandise. C'est-à-dire oto léegi bi nga xam ne ba mooy transporter ay nit, mu yàpp ay nit kese. Bu ko defee bagage yi tamit am leen loo xam ne moo ko yóbbu, comme ni muy xewee ci transport aérien bi. Loolu aussi war maa ngi ñaan autorité ñu wax xool ci nan lañ koy mën a doxalee ba nga xam ne dina alléger accident yi lu bari. Bi ci des mooy sama mbokk transporteur ni ñu ko waxee. En général Sénégal ni transport bi tëddee, transport bi amul responsabilité directe ci accident bi. Lu tax ma wax ko mooy da ngay jël chauffeur jox ko benn oto pour muy liggéey, mais doo ko contrôler à 100%. D'ailleurs loolu amoon na sur le transport urbain. Day fi toll changé nañ ko ba léegi transporteur bi mooy contrôler directement, chauffeur bi mooy contrôler directement oto bi. Loolu nag la ñu war a def sur le transport interurbain ba nga xam ne oto bi dinañ xam ban heure lay yeb pour dem Saint-Louis wala Tambacounda wala feneen. Dinañ xam oto bi ban heure lay yeb pour dem feneen. Bu ko defee transport dina am mainmise directement ci oto bi. Te loolu état moo ko war a organiser.
Très bien. La mu nga baat boobu dafay ñëwaat souvent, organisation rek la laaj. Sëñ Ndoye, ci wàllu accident yi souvent aussi am na ci beneen pàcc, mooy ci wàllu nit ñi, handicap yi muy bàyyi, loraange yi, koo xamante ni mënoon na mu wàññi ak mënam. Loolu tam ci bu nu ko mënee moytu néewal ko it mooy doon li gën.
Waaw, d'abord maa ngi nuyu tamit ñi ma bokkal plateau. Et di jaale tamit TFM ak groupe Futurs Médias ki ngeen nga xam ne ki ñàkk na. Di leen jaale daal ki nga xam ne ki ñàkk na fi bakkanam. Et di jaal tamit ñi nga xam ne tamit ñàkk nañ seen bakkan si accident yi. Maanaam di jaal tamit Babou Dior.
Accident bu ñu ciy waxtaan, je pense que dañ ci war a waxtaanee si ñetti point. Maanaam avant accident. Soo nee avant accident, di nga wax l'état des routes, di nga wax formation, di nga wax largeur des routes, et cetera. Pendant accident nag, boo si ñëwee, di nga wax lenteur des interventions yi nga xam ne ki nit ki bu accidenté boobu moytul fa lay jaaree ñàkk bakkanam, wala fa lay jaaree am paralysie. Loolu yëpp si yéexaayu lenteur des interventions la, maanaam yéexaayu ñëw ñi war a uutu secours yi. Ak bu demee hôpital tamit, ña fa war a teew foofu, boo ko laal tamit di nga fa laal assureur yi, ndax souvent dañuy waxtaan, mais dañuy fàtte di wax assureur yi tamit, ndax assureur yi tamit dañu war di accompagner ñi nit ñi nga xam ne ki dañuy accidenté, dañ leen war di accompagner si état bi nga xam ne ñi ngi si ay si au niveau de l'urgence. Foofu dañ leen fa war a taxawu, parce que ñoom tamit foofu am nañ fa war wàll bi nga xam ne war nañ ko fa def. Parce que tey jii boo doon assuré sa oto, je pense que moins de 24 heures nga assuré sa oto. Mais su fekkee ne procédure ki nga xam ne ki victime la, te ñu waroon ko toppatoo, je pense que day am problème. Parce que dañ naan la noo indil ñu or facture yi, toppatoo ñu ordonnance yi, defal lii, defal lële. Après nga doog indi xaalis facture yooyu, mu nekkaat beneen procédure. Or que mënoon nañ ko taxaw ba pare doog dugg si yeneen procédure.
Il s'arrange toujours pour décourager.
Voilà, pour décourager nit ñi.
Loolu ñëpp ko jàmbat.
Voilà, loolu tamit dina nekk la nga xam ne ki nit mën na si provoqué wu, mën na si am paralysie, parce que te durant boobu muy toog di ko saigner yëpp, chirurgien bi du gis leen dul jéem a sàmm bakkanam, jéem ko sauver d'abord. Donc bu si jëlee waaye laago comme ñun ñi nga xam ne tey jii man dama daan dox yore samay tànk, tey maa ngi si fauteuil roulant, je pense que accident moom moo ko teg, ak lenteur des interventions tamit moom moo ko teg, ndax maa ngi accidenté Kédougou, 7 kilomètres à si avant ngay dugg si Tamba. Ba ma accidenté, c'était vers coup de 16 heures, mission laa doon dem, sama 4x4 daanu def 9 tonneaux. Voilà, donc ma woo sama chauffeur, man dara jotuma sax, presque sama ndigg moo yëngatu rek. Maa ngi woo sama chauffeur ni ko léegi woo la sapeur ñu ñëw jël si ñu, mais toog nañ fa ba 18 heures gis ñu sapeur. Finalement lu ñu mujj def, dañuy mujj stoppé cortège yi nga xam ne ñu ngi woon si yoon bi, gendarmerie ñu jël ñu yóbbu ñu hôpital Tamba. Hôpital Tamba, on a passé la nuit, fanaan foofu. Lendemain matin ñu envoyé ma avion militaire, ma ñëw hôpital kii principal. Principal, j'ai resté 48 heures sans être opéré. Yooyu yëpp lenteur la yi nga xam ne mën na provoquer assez de séquelles si doomu aadama bi. Donc boo ñëwee nag après accident, maanaam am na ba pare, nit ki war nañ ko mën a delluwaat société bi, ndaxte dañ nekk société bi nga xam ne kii 40 60 % du ci ay salariés. Donc ñu si bëri ay waay góorgóorlu lañu. Donc bu leen accident dabee, donc seen àdduna mooy mooy jaxasoo, seen àdduna mooy nërmelu.
Dëgg la. Yàqu, dëgg la.
Day yàqu daal. Donc bu ñu nekkul nit ñu fort, amul tey nit ñi leen assister dëgg dëgg dëgg, je pense que duñ ci mën a génn.
Jërëjëf.
Donc booy xool route bi nga xam ni que mooy route Kaolack, at bii ñu génn nii rek, si at bii ñu dugg si nii rek, booy xool 16 personnes ñàkk nañ fa seen bakkan. Mu nekkoon la nga xam ne mënoon nañ ko éviter, mënoon nañ ko éviter, parce que booy xool loolu lépp si comportement la, parce que y a des solutions yoo xam ne je pense que buñ si accès, dinañ ci waxtaan.
D'accord Ndoye, jërëjëf, jërëjëf. Moo ngi rek firndeel drame social bi muy dugal ci njaboot yi. Yow Saas.
Waaw Hadj Assane, ñu ngi nuyuwaale ñi ñu bokkal jotaay bi yëpp. Hadj Assane, xam nga comme li mbokk yi wax, fi ñu jaar ñun du ñu fa jaar. Maanaam ñun dañuy attaquer conscience su nit ki religieusement, parce que loolu dafa am solo. Mooy nit ki lu muy def mu xam yan responsabilité la am ci digganteem ak boroomam d'abord. Loolu dina ko dimbale li muy def mu mën a xam lan la ak lan moo ko ciy fekk ci kanamu Yàlla d'abord, parce que ci façon boobu la Yonent bi doon yare ñi mu yar ñëpp. Mooy dafay defar sa xel, wan la ni fii nga nekk nii am na feneen foo war mën jóge pour dem feneen. Feneen fa nga jëm am na loo fa war a mën fekk, loo fa mën war a gagner wala loo fa mën a perdre. Defar sa xel ba nga xam ne looy dugg rek di nga xalaat ne man bénéfice bi moo am sama diggante sama borom moom mooy gënal perte boobule. Moo tax li nga wax avant accident, loolu moo gën a am solo. Foofu la l'islam di attaquer nit ki, wax ak moom. Wax ak moom pour que d'abord mu nitee d'abord, xam ne jumtukaay bi ñu ko jox mu koy liggéeyee, muy oto, muy avion, muy gaal, muy leneen, loolu xéewalu Yàlla la, te sunu borom bëggul xéewalam ku ko sàggane. Bu nit ki, bu ñu defaree xelu nit ki ci wàllu googu ba mu xam ne lii nii laa ko war a téyee, su boobaa day yomb pour ñu orienter ko, te parce que defar boobu moo koy jox ngëm-ngëm bi d'abord. Bu amee ngëm-ngëm bi ci wàllu googu, ci lay mën a nekk Nit koo xamante ni du lor te du lore, parce que principe bu l'islam mooy al wiqaayatu xayrun min al ilaaj, mooy prévention d'abord. L'islam prévention lay def, du bàyyi ba gaañu gaañu am mu doog wax. Day wax ne bu leen def nangam parce que nangam la leen di jural. Kon li ñu war a def mooy conscientiser transporteur bi d'abord, conscientiser chauffeur bi d'abord, conscientiser état bi d'abord ci yi mu war a jël, mu war ci jël. Léegi nag yooyu ku nekk nan lañ lay conscientiser, loolu ci biir waxtaan bi mën na ci génn. Parce que bu fekkee transporteur bi dafa jël oto jox ko chauffeur bi ne ko versement laa la laaj, teg ko loo xamante ni bi tali bi mënu koo génne, loolu beneen problème lay indi. Bu fekkente ne bi état bi moom mi war a defar tali bi defarul tali bi pour nit ki mën fi jaar ba mën a def li mu war a def, defaru ko. Comme yi ñu doon junj léegi, passage clouté yeeg ay balisé yeeg yu demee noonu, defu ci dara. Su boobaa loolu beneen problème lay indi, mën na indi accident. Mais beneen bi nga xamante ni bi moo gën a am solo mooy ki yore volant bi d'abord, chauffeur bi d'abord, mu xam ne moom ay responsabilité, ay bakkan la yor. Haj Asan, yonent bi saa sallam am benn nit bu mosoon yëg ci benn gëléem rek di dawal bu baax. Yonent bi saa sallam xam nga la ko dafa ñu ko defal ndànk. Baatu defal ndànk boobu dafa ñëw ci biir alquran. Loolu moo tax kon ñetti pàcc yooyu le, ki nga xamante ni moom otoom ak kiy defar fi ñu koy jaarale ak kiy dawal oto bi, ñooñu war nañu fexe ba yee seen xel, ba wax leen naka la ñu war a mën a dundee ba kenn du loru ci tali bi.
Jërëjëf, jërëjëf Oustaz. Ñu dem ak directeur des transports ngir fexe xam lu waral jéey ju mujj ji ca Kaolack, ndax ni ma ko waxee sànq la fa bawoo. Sëñ Wade, bisimilah ci leeral li nga xam ni mën nga nu ko indil, surtout ci accident Kaolack boobu nga xamante ni moom moo yëkkateeti xol yi.
Waaw, jërëjëf. Fi may wax ak yow nii, maa ngi ci yoon bi sax, yegg seeg ma suma kër. Jóge Kaolack effectivement. Xam nga mbirum accident bu fekkee ne am na, ñun en tant que état li ñu war déjà mooy jàngat lan moo ko andi, ba pare xool lan la ñu war a def ëllëg loolu war a bañ a amati, wala lan mesure la ñu war a jël ba nga xam ne ci biir gàtt dina tax ñu am solution yoo xam ne tax accident yi wàññeeku ci anam bi mu amee. Alors accident bi mi ngi amee, comme ni ngeen ko xamee, ci guddik 12 avril bi, vers 3 heures du matin, avant 3 heures la am. Ah, bi mu amee, benn bis la boo xamante ni dafa dem di daw ba yàgg, pneu arrière am bu jógee Dakar jëm ba booru mandat douane, pneu arrière am bi côté droit jumelé bi ñoo.
Oui, malheureusement jokkoo bi dog na ak El Hadji Seck Ndiaye Wade. Dinañ ko jëliwaat ci kanam. Colonel Ndiaye, ñu ngi doon wax ci wàllu d'ailleurs wàllu technique gi, ndax mu ngi koy wax ci pneu yu toj ak yooyu. Léeg-léeg dina xëy na ndogal am na, mais di xool say pneu di ci def yi nga xam yu réglementaire la, dëkk bi foo jaar ay pneu yu jaay, loolu lépp aussi buñ ciy gën a bàyyi xel du ci yàq dara ci visite technique oto bi.
Waaw, xam nga ñun, El Hadji Assane, dañuy nangu li ñëpp bañ, ba pare bëgg am li ñëpp am. Te loolu mënul nekk, parce que soo seetloo genn wàllu bus yi fiy daw, bus yu guddi yi fiy daw, ñëpp danoo daw ba seen diir jeex France, Europe, ñu doog leen a indi fii. Muy benn. Ñaareel ba, genn wàllu pièces détachées yi ñu ciy def, muy moteur yi, muy pneu yi, surtout pneu yi, ay venant de France la ñuy doon, venant d'Europe, yoo xam ne ci ay conteneurs lañ leen def, fekk ñu daw seen diir France ba mënatuñ faa daw, ñu indi leen fii. Loolu yëpp nga bëgg ko boole, bëgg ko dawee ci tali yoo xam ne yi baaxul, melul nu mu war a mel. Bëgg ci def poids boo xam ne bokkul ak poids ya mu waroon jël, parce que bis bu ñëw transformation yañ cay def ci porte bagage ci kaw, yëpp ko yaba yab ba mu mel ni ñaari étage. Loolu yëpp nga bëgg ko dawee ci paysage ak tali yoo xam ne antanul loolu. Mënul jur lu dul musiba.
Dëgg la.
Mënul jur lu dul musiba ak jéeya. Boole ko comportement chauffeur bi ñuy wax sànq, puisque sànq junju nga ko, policier bi am na responsabilité ci lii xew ci tali bi. Responsabilité mooy moom mu taxaw fexe ba chauffeur bu ko romb jànkonte ak yoon. Waaye xam nga diggante fi ngay rombee benn policier wala gendarme ba ngay rombaat beneen, diggante bi sa comportement yow dong la. Donc même boo jubalee ci kanamu policier bi, bu la neexee boo rombee bañ a jubal. Dafa mel ni ki dem yóbbu otom service des mines, def visite technique, dina fexe ba otom baax, lépp jaar yoon. Machine bi Reconnaître ne oto bi baax na, mën nañ ko jox visite technique, parce que léegi machine la Dakar, ñu jox ko visite technique, mais bu subaa bu yeewoo lampe yàqu, est-ce que dana ko defaraat? Frein yàqu, est-ce que dana ko defaraat? Wala su ko defaraatee, est-ce que dana jaar yoon? Loolu yëpp mu nekk loo xam ne li kay contrôler muy état bi ak ay ndawam, benn yoon la koy def, bàyyi chauffeur bi moom chaque jour mu war a contrôler boppam. Mooy li oustaz ci Thiam wax léegi, nit ki moom moo war a censurer boppam, moo nekk censeuru boppam. Bu weesoo transporteur bi koy jox oto bi, nga xam ne da koo war a jox lu baax, moom war naa mën a fexe ba lañ koy jox su baaxul mu bañ.
Bakkanam sax xaj na ci.
Moo La preuve, Accident bi.
Bakkanam sax. voilà. Baal ma colonel, waaw, ma jëlaat El Hadji Seck Ndiaye Wade rek rapidement pour jéem a am ay leeral ci accident Kaolack bi. Sëñ Seck, ñëwaat nga, sëñ Wade.
Voilà, jërëjëf.
Voilà.
Donc li ñu jàngat foofu mooy gannaaw bi ñu xamee dafa loru, di jaale bi nga xamante ni aussi vraiment seen famille ñàkk nañ fa seen bakkan. Di masawu ñi nga xamante ni am nañ ci ay blessures. Dañuy wax ne ñun bu ñuy déplacé wu ci loolu, dañuy dem pour jàngat accident bi pour ëllëg ñu xool li nga xam ne moom la ñuy teg ba dootu fi amati. Alors li jëm ci oto bi, xam nañ ne que effectivement dafa crevé, mais fi mu crevé, boo ko gisee bas côté bi dafa kawe trop par rapport ak chaussée bi, par rapport ak chaussée bi. Ba pare tali bi, yaatuwaay bi dafa xaw a des, parce que dañu tali boo xam dañ ko dimensionné 6 mètres. Dëgg la, bu dee trafic normal la, tali boobu normal na. Fi mu nekk nii ak contournement bi nga xam ne am na diggante Kaolack ak Fatick, ndax tali bi ñu war a defar foofu, charge bi nga xam ne am na fa ci transport ci tronçon boobu nga xamante ni 6 mètres la, léegi dafa ëpp vraiment la nga xamante ni prévoir nañ ko ci. Loolu moo tax daal yaatuwaayu tali boobu jar na xoolaat. Incha Allahu rabi dañ ci waxtaan au niveau suñu biir naatango yi nga xam ne ñoo bokk ministère, pour ñu xool lan lañ ci réfléchir, parce que comme ni ko Ousmane waxee, tali boobu, information yi nga xamante ni commissariat kii gendarmerie bu Guinguinéo moom la ñuy wax, danañu nëgë ni daaw, maanaam à 2015 yëpp, juróom-ñetti nit ñoo fa loru. Boo ñëwee nag ren nga ñëw 2016, nga xamante ni 3 weer ak genn wàll doo nga ci del jot a dem, am na gum nañ fa déjà 18 nit, juróom-ñett ñi ca loru. Loolu mu bari lool sax. Donc am na ay mesures yoo xam ne jar nañoo jël foofu ci tali bi, ndax dañuy li ñuy wax zone accidentogène. Loolu moo tax ñu ne ñun suñu déplacement dafa am solo. Gannaaw loolu nag, comme ni ko ñoom Djibi Ndiaye waxee, am na ay mesures préventives yoo xam ne nit ñi war nañ ciy góorgóorlu. Tali bu fekkee ne que dafa am nu mu mel, dafa am noo xam ne noonu ngay adapté sa conduite ak tali bi. Boo ñëwee tali xat, yow nga yor oto boo xam ne dafa jéggi dayoo, dafa yaatu, nga xam dafa gudd, nga chargé ko, charge bi aussi dañ ko war a waxtaane ni nga xam ne dañ ko war a respecté. Nga chargé ko chargement boo xamante ni wax dëgg laa yem na wala ëpp na, da ngaa war a xam ne ko yow mii yaa ngi def doon danger ci tali. Bu ko defee nga am doxalin boo xam ne moom nga war a doxalee. Loolu yëpp daal waxtaan yu yaatu la yoo xamante ni gouvernement bi ñu ngi ciy waxtaan. Am naa yaakaar ne que li nga xam ne président de la République woote na ko, muy forum sur le transport bi nga xamante ni woote na balaa fin juin ñu def ko, incha Allahu rabbi, lépp loo xamante ni mbirum transport la war nañ ko waxtaane, mais waxtaane surtout mbirum sécurité routière, parce que kat lii mënuñu ko bàyyi nii. Mënuñu continuer guddeeg bëccëg ñuy war ni ay nit ñuy lor ci tali bi. Ay mesures daf ko war a àndal, ay mesures nag dissuasives, mais ay mesures de sanction. Loolu tamit bokk na ci li nga xam ne bu ñu tuddee plan national de sécurité routière ñu war ko xalaat. Mesure sanction moo tax ñuy réfléchir ci code de la route, waaye mesure sanction ak mesure contrôle surtout dafa war a ànd ak li nga xamante ni moom la ñu code le plan national de sécurité routière wax. Ñu fexe andi fi kuréel goo xamante ni ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi waxtaanee mbirum sécurité routière wala ñu ngi ci liggéey, moo xam mooy nga xam ne day yore contrôle routier, kii nga xam ne dafa yore formation ci mbirum permis de conduire, kii nga xam ne mi ngi ci njàngale mi, kii nga xam ne mi ngi ci service d'urgence yi, kii nga xam ne mi ngi ci sensibilisation sécurité routière comme ONG yi, ñoom ñëpp di tase ci kuréel goo xam ne dañ koy dooleel, jox ko ay moyens, jox ko moyens financiers yu doy, ay moyens humains yu doy, ñu mën a jël sécurité routière comme ni ñu ko bëggee au niveau national, au niveau mondial. Ndax loolu mooy recommandation Organisation mondiale de la santé, loolu mooy recommandation Nations Unies, mooy recommandation CEDEAO, mooy recommandation UEMOA.
Ah, maintenant sëñ Wade, balaa ñuy tàggoo ak yow, xam naa il faut reconnaître que ni yëf yi am na ci xóotaay boo xam ni góom bi du neex a faj, ndax dañu bàyyi ba yëf yi pourrir ñu soog a jóg. Sénégal, renouvellement parc automobile wax nañ ko fi tey, la xanti woto yi gën a bari Sénégal. Bu dee ci wàllu charge, gis nga oto dina la romb def ay saaki ñax, nga ne kii fan la, ndax romb na mon colonel wala benn gendarme. C'est-à-dire, est-ce que mënuñu quand même laxisme boobu ñu dakkal ko?
Non, déjà faut nañu xam dëgg nag quand même, parce que gouvernement du Sénégal quand même mi ngi def ay efforts yu bari ci renouvellement parc bi.
Parce que fi mu nekk nii, parc bi, ni ñu ko renouvelé en urbain à Dakar, 1300 et quelques minibus ñu def ko ren, ñu dugal ci 300. Déwén ñu war ci dugalaat, déwén jéeg aussi ñu war ci dugalaat. Di ko def ci région yi. Fi mu nekk, fi may waxtaan ak yow nii, la ma doon wax waa Mbour, mu dégg naa war nañ ko mën a gëm léegi, ndax jàngat mi commencé na foofu pour fexe kaar yi am Mbour. Dañ ko def Diourbel, dañ ko def Tivaouane.
Mais nga baal ma, est-ce que oto yu bees yi bu nuy ñëw, xam nga aussi mbir mi cycle la rek, bu yu màggee di génnul indi yu bees day nuru ab jaxase rek. Da ngay ni nga indee yu bees, nga war a def le tout que yu màggee di génn ndànk-ndànk. Waaye am na fi oto yoo xam ne war nañu amati sax visite technique.
El Hadj, noonu lay demee effectivement. Xam nga, transport daf di loo xamante ni nit ñi dañuy am demande, li tubaab na wax demande ak offre. Maanaam li ñuy joxe ak li nga xamante ni ñooy laaj. Bu fekkee ne que ñii li ñuy laaj matul li ñuy joxe, li ñu leen jox rek la ñuy mën a jël téyandi ko. Tey jii boo gisee ab dëkk ñu gis fa ay jakarta yi fay daw, parce que offre de transport bi moo répondre ci demande de transport bi. Boo demee gis dëkk boo xam ne ay charrette nga fay daw, parce que offre de transport moo répondre ci demande de transport bi. Mais progressivement bu offre de transport bi ñëw, naturellement ñi nga xamante ni amuñu seen place dañuy génn. Te loolu ku seetu Dakar xam li fi am. Ñun ñi nga xam ne yore statistiques yi, ñoo yore registre yi, ñoo xam ñaata oto ñooy daw Dakar ak ñaata oto ñoo fi nekkoon démb di yu bon. Xam nañ ne fi mu nekk nii yu bon yaa ngi génn, yu bees yu yees laa ngi leen remplacé. Xëy na nag gaawul gaawaay bi ñu ko bëggee, ndax saa yu loraange amee ci tali bi, nit ñi jaaxle ba xalaat leneen. Waaye nag wax dëgg Yàlla, nañ xam ne président de la République Macky Sall mi ngi góorgóorlu ci loolu, mi ngi ci def ay efforts yu bëree bëri.
Ci gàttal, forum boobu nga annoncé ni président dina ko jiite, lan mooy les premières grandes mesures ci sa gis-gis yu ñu war a jël?
Kooku président de la République moo ko annoncé en conseil des ministres. Ça fait plus d'un mois ñu ngi ci liggéey au niveau du ministère des Infrastructures, des Transports terrestres et du Désenclavement. Waxtaane lépp loo xamante ni mooy transport, waxtaane lépp loo xamante ni moo ci nekk ci mbirum offre, mbirum formation, mbirum demande de transport, mbirum infrastructure transport, mbirum sécurité routière. Loolu lépp dañ koy yaatal. Fi mu nekk ni ñu ngi ci jàmbar gi, xool naka la ñuy def ci forum boobu. Bu soobee Yàlla, yaakaar naa ñu ci dem, Sénégal yëpp ñu ci gis seen bopp.
Voilà. Merci beaucoup sëñ Wade, ñu koy gërëm bu baax, directeur des transports routiers El Hadj Seck Ndiaye Wade. Sëñ Djibril Ndiaye, am nga yaakaar ci forum boobu ñu annoncé?
Waaw, forum bi président waxoon na ko ay jamono yi passé, mais man li ma si jaaxal mooy bu njëkk bu ñu daan jël ay mesures ci transport, par exemple bi ñuy changer parc bi urbain bi fii ci Dakar, dañ ci daan boole transporteurs yi. Mais forum ba ñu ko annoncé ba léegi, wooguñ benn yoon réunion ci lan mooy transport, lan mooy seen xalaat pour ñu mën ko taxawal. Loolu ñoo ngi ci def appel, bu fekkee dañ ko fàtte, ñu rectifier tir bi. Beneen bi mooy wax na ko léegi, renouveler nañ parc yi nga xam ne mooy parc urbain yi, def nañ ko Dakar, def nañ ko Louga, def nañ ko Ziguinchor, def nañ ko Kaolack. Mais ñi ngi xaar état bi ci parc interurbain bi. Maanaam bus yi nga xam ne moo ko wax na ko léegi, nga xam ne daw nañ France 20 ans, 30 ans, ñu indi leen Sénégal. Yooyu pour ñu mën fi jóge, il faut ñu renouveler le parc interurbain, parce que nit ñi foo ñu jógee région dellu ci région. Te loolu moo ko mën a def. Donc ñiy xaar aussi état bi ci loolu. Amoon na fi ay projets yoo xam ne ñi ngi fi woon avant le président Macky Sall di ñëw ci pouvoir bi. Donc ñiy xool ñu sulli projet yooyu pour mën a renouveler bus yi nga xam ne ñooy dem ci dëkk yi, di dem ay Touba, di dem ay Saint-Louis, di dem ay Ziguinchor, pour que nga xam ne accident yi dina mën a wàññeeku ci côté boobu, parce que accident interurbain yi toujours moo indi mort yu bari yi, comme ni ñu ko constaté ci accident bi xew ci Voilà.
diggante diwaan ak diwaan. Prise en charge bi, Ousmane, laa bëgg waxtaan ak yow ci ñi nga xam ne ñu ngi ak handicap yi tukkee ci accident. Est-ce que fii Sénégal yow jàpp nga ni état bi jox na leen bopp bi war ci wàllu woowu, ci wàllu taxawu gi?
Waaw, wàllu taxawu bi des na. Bon, d'abord dama bëgg, avant may ñëw si point boobu, laal tuuti si li le directeur des transports routiers wax léegi, El Hadj Seck Ndiaye Wade. Parce que depuis suba ba léegi maa moom ñu ngi déggante fi nga xam ne ki demoon na fa pour seet ñi nga xam ne ki accidenté nañu. Parce que booy xool léegi, neuf ñoo fa ñàkk seen bakkan. Sept yi dañoo si sur le coup lañ ñàkk seen bakkan, deux yi si lenteur des interventions lañ ñàkk seen bakkan. Soo koy xool tamit, fin mars bi ñu génn nii, accident bi nga xam ne ki muy amoon sur la route de Ouakam, camion bi ak Ndiaga Ndiaye bi, li ko provoqué, camion boobu dem na deux fois passé visite technique, ñu dàq ko. Si directeur laa ko dégg sax, troisième fois mu dem ñu dàq ko, mais kenn xamul fan la jaar ba am visite technique. Tey jii moom moo provoqué accident boobu. Mu am benn nit bu fa ñàkk bakkanam, 18 blessés graves. Ñu teg si 2 jours encore à Ndiik, benn camion ak benn Ndiaga Ndiaye. Toujours camion ak Ndiaga Ndiaye ñoom ñooy provoqué accident yi grave yi. Si benn weer bi rek nga xool tey jii ñu ngi si presque ay 20 et quelques citoyens sénégalais yoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan si des choses yi nga xam ne mën nañ ko éviter. Ñun yore organisation bi nga xam ne nag dañuy xeex pour la sécurité des vies des citoyens sénégalais, parce que réew boo koy développé, d'abord il faut que doomu aadama yi am seen sécurité bopp. Ni ko colonel waxee tey jii, xoolal gaal gi suux yóbbu neuf citoyens sénégalais, muy ay xale yu daw yi nga xam te mënoon nañ service seen réew.
Loolu dafa metti. Tey lii nga def ni Alaaji Asan, dañ Yàlla la ciy fay. Ndax lii urgence la. Tey jii lépp lu ñu mën a wax, lii mooy actualité tey jii si Sénégal. Ndaxte tey jii bu tubaab deewee si condition bi nga xam ni que du dee naturel, kenn du ko dégg. Je pense que benn américain deewee dee naturel, doo ko dégg. Bu français deewee dee naturel, doo ko dégg. Mais bu benn français deewee benn dee bi nga xam ne accident moo ko provoqué, fu si boor bu mu mën a génne, muy accident de travail wala muy accident de la route wala muy accident aérien ou maritime, mais ñëpp a koy dégg ba ñun dañ siy jot di si wax. Terrorisme sax bu amee ñu àdduna bi yëpp di si wax. Tey jii booy xool terrorisme bi ñuy coow di ko lëmbe, bu hôtel boo dem yaa ngi fay gis force de sécurité yi, sama ko xaritu colonel yeeg commissaire yeeg policier yeeg paramilitaire yëpp a nga fa taxaw pour sàmm aaraange kaaraange askanu Sénégal. Loolu rafet la, dama si gërëm président Macky Sall, mais mesure boobu mu jël tey jii daf ko war a jël si tali bi, ndax tali bi mooy terrorisme Sénégal tey jii.
Moo mu ngi rey.
Mooy terrorisme Sénégal. Non, non, mooy suñu terrorisme tey jii.
Maintenant ci assistance bi taxawu.
Waaw, si assistance bi, donc kooku mooy après accident. Ça veut dire que dañu waroon gën a xuus si pendant accident, donc ñëw si après accident.
D'accord, kon ñu denc laaj boobu ba ci kanam.
Bi nga xam ne tey jii moom la Seck Ndiaye Wade wax tey jii. Maanaam forum boobu ñuy wax noonu. Sénégal, je pense que depuis 1960 dañuy def ay forum. Mais problème mooy suivi bi. Tey jii lu war a mën a wàññi accident yi Sénégal, mu war a gën a mën a wàññeeku, mooy ñu taxawal benn agence de prévention routière bi nga xam ne du bokk ak dara ministère. Parce que tey jii boo nekkee directeur des transports routiers wala nga nekk secteur bi nga xam tey jii yaa ngi yëngu si wàllu prévention, nekk au niveau du ministère, yaa ngi war di signer ay permis fii, yaa ngi war di signer ay procédures, yaa ngi si ay séminaires, yaa ngi si ay voyages, yenn yi doo mën a am jot pour def ko. Mais su fekkee dañ taxawal benn agence de prévention routière bi nga xam ne agence boobu, si biir agence boobu dina mën a am benn service de secourisme, maanaam service de secourisme bi nga xam ne ki centrale de secourisme lay doon, bi xam ne fu accident am dina mën a ànd ak sapeur di si liggéey, former ay xale sur le plan de secourisme. Parce que tey jii booy xool li ñuy ñàkk suñu sénégalais, li fiy ñàkk seen i bakkan dafa bëri. Sooy xool arrêt cardiaque yi, koo fi dégg ñi tubaabu joo dégg naa arrêt cardiaque moo ko rey. Booy xool transporteur bi nekk Mbour, keroog dama demoon man ak Demba Diaw doon fa jouer benn film ak Père bu xar pour sensibiliser citoyens sénégalais si wàllu accident. Arrêt cardiaque moom moo ko rey. Yeneen ak yeneen yi nga xam tey jii. Loolu yëpp li nga xam ne tey jii aspect bu ndaw rek, bu ko nit jàngoon, maanaam jàng aspect des premiers secours.
Les premiers secours.
Mën na ko sauver si saa si. Yooyu yëpp dafa nekk aspect am dañ ko négliger te dañ ko waroon jàngale si école yi. Xale yi xam ko, ñëpp xam ko.
C'est important.
Parce que bakkan dafa fort ah.
Dëgg la, dëgg la.
Voilà, donc
Jërëjëf Ousmane. Yow sax, rapidement balaa may jël docteur Mbodj ca Kaolack, ci wàllu responsabilité junj nañ ko sànq, waaye te responsabilité ci lu gën a yaatu, liggéey ci ñu nu ko dénk, ki nangu ñu ger ko, ki yàpp ay bakkan sàggane leen et cetera, kooku naka nga mën a diiree xelam ba vraiment muy def loo xam ne bu tëddee war a mun a nelaw? Parce que yow mi alkaati bi ci tali bi sàggante wala corruption tax nga bàyyi oto bu amul visite technique, su reyee ay doomu aadama, yow ci sa ndodd lay def.
Waaw Alaaji, xam nga li nga wax noonu dafa am solo, mais mbokk bi dafa wax léegi loo xamante ni bii loolu mënoo koo utal foo ko mën teg. Xam nga oto bi dem passé ji trois fois ñu dàq ko, ñu dàq ko. Xam nga machine bi dàq na ko, war na ko yow ab tuloo. Mais mu jaar ci beneen voie, moo xam voie bu mu mën jaar, ba noppi ñu ñëw jox ko ay kayit yoo xam ne mu fóoloo conscience am may ko ni ko war nga mën dawal oto bi yow. Donc kooku responsabilité am du lu police mën a def, gendarmerie, du lu état mën a def. Moom conscience am rek la ñu waroon mën a waxal ba moom mu xam ne oto bii moom waru ko dawal. Loolu foofu rek la mbir mi nekk. Moo tax li ma wax sànq.
C'est-à-dire c'est tout un ensemble, c'est-à-dire que alkaati bi la, ki signé permis la, moom mi dawal la, client yi la, ku ne ak wàll bi nga ci am.
Loolu mooy li may wax noonu. Mooy kenn ku ci nekk.
Bu kenn ku ne rek defee la war rek ak tanam.
Xam nga dafa am benn baat bu benn kilifa wax sànq, bu ñu waxtaan lu xaw a jege loolu. Kilifa bi dafa wax mas a wax mu ni nit ki na fexe ba xelam di ko verbaliser que policier di ko verbaliser. Ku nekk da ngay fexe ba sa xel di la verbaliser. Xam nga sànq avant ñuy dugg fii tudd nañu ñiy jaar ci kaw rond point yi, ba am kenn ci ñun ku wax ne moom même bu fekkee 100 000 nit dañ fay jaar, je pense yow yaa wax loolu. Man nga ni yow doo fa jaar parce que sa xel moom moo lay daan. Nit foofu lañ ko war a egg ci moom, fexe ba xelam di wax ak moom. Bu xelam dee wax ak moom du def naka su dul noonu. Mais nit ñi nag foofu lañ dul yegg. Sa xel buy waxante ak yow dalay waxal na la jëlal njariñ bii, mais du la wax moytulal nit ki lor bii. Donc foofu rek lay nit ñi lu ñu mën a def, infrastructure bu ñu fi mën a teg, tant que nit ñi amatuñu xel boo xamante ni bii mooy wax ak ñoom. Élage lu ñu fi mën a liggéey du baax.
Maintenant kii sàmm bi nag, sàmm bi nga xamante ne da nga yor aw yat.
Waaw kay, xam nga dañu wax ne même boo civilisé ba doo mataate, de temps en temps ngay ree ba ñu xam ne am nga bëñ.
Parce que da nga civilisé nag ba doo maataate, mais ngay ree ba ñu xam ne am nga bëñ. Xam nga mon colonel wax na sànq mu ne ay suñ ko mënee wax, ay oto yu màggat la ñu fi indi. Mais oto yu màggat, bu ñu ko joxee nit ku yaru, bu ñu ko joxee nit ku yaru, jàmm rek ay am.
Dina ko dawali at du def loraange xëy na.
Waaw.
Ndax gis nañu suñu mag ñu baax ñi ak R4 yi ñu fi yoroon, waaye ñoom ak tey lañ ciy booleeg yar.
El Hadj, man dama dem weekend bi passé, dama dem Kolda. Ci guddi laa fi jógee, 11h ci guddi laa fi jógee. Ñun benn oto bu ndaw la ñu yoroon, ñetti chauffeur lañu ñoo doon dawal. Mais terewul ñun bi ñu eggee Kolda, bi ñu wàññee ko waatee, ñun ñëpp am nañ 3 jours mënuñu jóg. Te ñun dañ doon awante oto bi. Léegi benn oto bu yore fii jóge war a dem ba Tamba, benn nit kese di ko yore.
Te du am stationnement pour noppal, ni ko sëñ Ndiaye junjee sànq. Ñu dem Kaolack ak docteur El Hadji Makodou Mbodj, moom nag anesthésiste la, réanimateur. Maa ngi wax sànq ci njëlbeenu xibaar yi ne moom blessé bi jéey ji amee 3 heures du matin moo yoroon taxaw gi. Docteur Mbodj, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Assane.
Jërëjëf.
Di la nuyu, di la nuyu ak sa invité yi nekk foofu. Di féliciter télévision Futurs Médias ci effort yi muy def yëpp ngir gindi askan wi.
Jërëjëf.
Nga may ma ma def benn njaal bu ndaw. Suñu ministère de tutelle, professeur Awa Marie Coll Seck. Ci turu hôpital, suma tur et l'ensemble du personnel de l'hôpital. Di ko mastawu ci ñàkk waajuram bu jigéen boobu. Mbirum accident yi nag daf ñu soxal ñun médecins yi, particulièrement médecins yi nekk ci diwaanu Kaolack. Kaolack, du fait de sa situation géographique, comme ni ko ñëpp xamee, ville carrefour la. Ñi dem Tamba, ñi dem Gambie, ñi dem Mali, ñooñu ñëpp fa la ñuy jaar. Donc c'est une zone, comme on dit très souvent, accidentogène. Boo ne mbirum accident nag, sa xel dina dem ci hôpital. Te boo ne hôpital, di nga wax ay jumtukaayu faj, di nga wax ay ressources humaines surtout. Naam, ministère de la santé mi ngi def ay efforts yu louable nag ci mbirum recrutement personnel bi, ci mbirum ressources humaines, waaye des na nag bu baax a baax. Boo jëlee diwaan bu mel ni Kaolack ak accident yi li mu fa bëri bëri yépp, benn anesthésiste réanimateur la am, benn orthopédiste la am. Boo ne orthopédiste mooy chirurgien yooyu di faj damm, foq ak rëq. Te loolu da faral di am ci accident. Te ñooñu noonu ñun ñooy recouvrir la zone de Kaolack, région de Kaolack, di couvrir la région de Fatick, di couvrir la région de Kaffrine. Mu nekk mbir mu métti lool ci ñun nag, ñu muñ ko ngir bëgg-bëgg askan wi. Solution yi ñu gis nag foofu ci wàllu mbirum accident yi mooy recrutement personnel, de personnel qualifié, de assez de spécialistes. Ñu jël région bu nekk, bu ñu fa mënee def benn chirurgien bu qualifié, benn anesthésiste réanimateur. Boo passé mbirum ressources humaines, nga jël relèvement du plateau technique. Hôpitaux yi, surtout les hôpitaux régionaux, ñu doté leen de jumtukaayu xarala yoo xam ne jaratul ñuy évacuer suma mbokk xalpulaar yi. Ab séeréer yi dina tooñ tuuti xalpulaar yi jógee ba Fuuta, ñëw ba Ndakaaru pour une prise en charge boo xam ne mënoon nañ ko def foofu noonu su Fuuta. Ministère de la santé duñ ne mun na def lépp. Maa ngi doon ñaan aussi, xawma ndax li ñuy wax acte 3 de la décentralisation, collectivité locale yi buñ munee di recruter certainement des personnels qualifiés.
Ouais.
Loolu daal laa amagum, Alaaji Assane.
C'est am na solo, am na solo, docteur. Am na solo.
Jéggalu nag bu fekkee ne.
Non, non, macha Allah, ñu Vraiment am na solo, am na solo lool lool mu wax ci wàllu plateau technique bi, wàllu anesthésiste, ay spécialiste, ndax dafa am solo ci diwaan yu mel ni Kaolack, nekk sëlëbe yoon, nekk it yoon yoo xamante ni malheureusement dafa bari accident.
defar rek moo ñu taxoon.
Kon foog naa ni yokk jumtukaay yi du ci yàq dara. Ni mu ko defee, docteur Mbodj, ginnaaw bi nu ko gërëmee, ñun tam dañuy jaale bu baax madame le ministre soxna Awa Marie Coll Seck ci yaayam jooju nelaw, di jaale njaboot gi yëpp. Wax dëgg Yàlla, moom it wala groupe Futurs Médias la ci it ñu bari naw nañ ko Sénégal ci liggéeyam. Sëñ Ousmane.
Waaw, maa ngi gërëm docteur Mbodj. Booy xool plateau bi muy wax dootu hôpital bi, hôpital bu ñu ngi ñaan le président Macky Sall vraiment et puis mu jëm def fa ay moyens yi mat sëkk.
Bu Kaolack.
Bu Kaolack, ndaxte lu muy recevoir si ay accidenté dafa bëri. Sooy xool keroog ba may def tournée fële Kees tamit, colonel Moussa Niang, maa ngi koy gërëm.
Sapeur pompier, chaque mois ñu ngi def 200 interventions sur les motos à deux roues.
Jakarta yi.
Jakarta yi. Nga xool benn weer, 200 interventions, loolu xam nga bëri na si benn réew.
Jakarta itam dafa ñëw yokk ci problème yi fi newoon.
Bëri na.
Xam nga li ma wax rek, situation dañ koy bàyyi di dajale problème yi rek.
Dafa bëri ñi, dafa bëri li ñàkk seen. Bu ñu la génnelee chiffres yi, des fois ñun bu ñu koy wax sax, des fois day am ñu ñuy woo naan: "Ousmane, chiffres yi ngeen di génne bëri na, di leen jéem a wàññi chiffres yi", et cetera. Or que mbir da nga koy wax nu mu nekkee. Boo ko waxee nu mu nekkee rek, solution dina am. Parce que bakkan dafa fort. Sénégal nag dañu, dama yaakaar nañu fonkul bakkan, je pense. Parce que lii dal nii nit ñi mën na dal ku nekk. Man dama daan dox, yore samay tànk, mosuma xalaat ni dina accidenté, mosuma sax xalaat def sama bopp dinaa toog si fauteuil roulant. Mais tey ba mu ma dalee, en âme et conscience, ma xool ni mieux de perdre mon esprit, mieux de perdre mes jambes que de perdre mon esprit. Yàlla dimbalee ma lool. Tey jii ma sante ko Yàlla. Gis tamit hôpital, ma jaar fa, dund fa, xool ay nit ñi nga xam ni ki ma ñàkk taxawu beeg. Bon, yi des fois ñu am taxawu leen, des fois tamit problème plateau mooy am. Ba tax na le professeur Habib Sy bu hôpital de CTO de Grand Yoff tamit, lu muy recevoir si ay accidenté dafa bëri. Ba tax na daaw tamit def nañ benn séminaire bi nga xam ne ñu ngi ko tuddee woon, comment lañ si tuddee woon séminaire bi sax, ñu ngi ko santé publique négligée au Sénégal. Gars yi defoon ni ay dañ leen di xeex wala si dañ leen di xarab. Or que du loolu, santé bi dafa nërmeelu Sénégal. Plateau yi dañoo xaw a doy waar.
Dafa néew.
Day xool réew mi nga xam ne mu ngi recevoir 15 000 et quelques 109 accidents par année. 15 109 accidents. Chiffre yi sax da boo si boolee accident de travail, vingt et quelques mille accidents par an. Loolu booluñu ci ay accident de travail, seulement l' accident de la route à l' accident maritime. 15 109 lañ siy recensé. Xam nga loolu c'est énorme. Bëri na. Mu nekk réew mi nga xam ne amul hôpital d'orthopédie bi xam ne dafa war a occuper uniquement, mooy fi ma doon laaj sànq si wàllu assistance.
Assistant taxaw gi.
Hôpital orthopédie bu amee, day tax nit ki bu accidenté, ñu ne kii de dafa am paralysie. Parce que gis nga accident sax, même bu fekkee dafa intervention rapide, kenn war si paralysie. Lii provoqué paralysie yëpp mooy yéexaay intervention yi. Mais bu fekkee dafa am comme tey jii nu mu ñu dalee nii, je pense que boo nekk hôpital orthopédie, daf la war a téye ba nga mën am sa mobilité, parce que da ngay jàngaat dox.
Voilà, d'accord Ousmane, ci kanam tuuti. Mon colonel, ci wàllu jikko yi, parce que ñu ngi wax après accident, mais avant accident ak umpule gi, parce que léeg-léeg aussi ñu ngi wax réewande ak yeneen, ba ci sax drogue bi. Ñenn saa yi ñu ne am na ñoo xam ne da nga xam ne ànduñu ak seen sago bi ñuy téye volant bi, waaye ñi xamul faf, les ignorants, jàngunu, xamuñu code de la route. Est-ce que bu ñuy fexee di ko insérer ci enseignement bi, tout tànk yi ñu koy jikkowoo? Parce que réew mi tam foog naa ne bu ñu bëggee di ji dara, il faut ñu koy def à la base.
Waaw, Alaaji Assane, xam nga juriste, jàngkat yi, jàngkatu droit yi, ñoom dañ jiital ne nul n'est censé ignorer la loi. Rawatina kii dawal oto nga xam ne dafa war a jàng ba dem def concours, muy passer permis, examen, ñu d'accord ni xam na code de la route, ñu doog ko yóbbu mu doog a def conduite pour mën a am permis. Kon ki jàng code de la route su dellu see ne ignoré, dafa ignoré, duñ ko mën nangu. Mais dafa am leneen lu jiitu ignoré, mooy compromission yu bari. Xam nga man benn anecdote bu ma lay nettali. Dama liggéey lu yàgg ci police, musuma liggéey ci commissariat. Ay GMI laa nekkoon, école de police ak yooyu. Jour bi ma jëkkee dem commissariat, commissariat Plateau la woon, sous-officier laa woon. La ma jëkk remarqué mooy benn chauffeur moo ñëw fekk ma toog ci poste de police bi, mu ñëw ne ma damay daggalu ticket. Ma ne ko: "Da ngay daggalu ticket ci lan? Ticket lan?" Mu ne ma: "Ticket chargement défectueux." Ma ne ko: "Ticket chargement défectueux pour lan la loolu?" Ma laaj chef de poste bi, expliqué ma, ne ma transporteur yi suñu chargé ba fees pour dem ci voyage ci région yi, dañuy dagg ticket, dañuy dem police daggal leen ticket transport chargement défectueux.
Maanaam maa ngi wut laissez-passer ci njaaxum goo xam ne defaguma ko.
Très bien. Ñu daggal leen loolu pour ñu mën a dem jóge Dakar dem ba fa ñuy egg te kenn dootu leen arrêté ci yoon bi pour loolu. Ma ne mais loolu c'est pas possible, man loolu du ma ko nangu. Ça je ne peux pas le faire. Ñu ne ma non, accord la bu syndicat de transport yi négocié woon ak l'État du Sénégal ba ñu accordé leen ko.
Loolu moom du accord bu baax.
Xam nga loolu du accord bu baax, te yooyu Sénégal rek la am. Nga jógee ci nga gisati ñu ne la transporteur, en fait oto bu xëyee suba ñu jàpp ko ci benn infraction, ba ngoon kenn waratu ko jàppaat ci même infraction.
Loolu gendarme Jim Momar Mané bi woote kaddu askan wi daf koy jooy toujours.
Voilà.
Daf koy jooy toujours ne wax loolu
Ñu jógee ti ca, ñu dellu indiwaat beneen affaire ne corridor.
Dakar Bamako mooy lan? Oto bi su jógee Bamako dugg Sénégal ba keroog muy egg si Dakar, ñu ne bu ñu ko contrôler contrôle yu bari, nañ ko contrôler ñaar ba ñetti contrôle doy na. Ñu seetlu ne diggante bi ñu ko fi waxee ak léegi, ci la transport drogue bi gën a bari jóge ci yenn dëkk yi ñëw ci biir Sénégal. Mais ba tey ñu bàyyi loolu muy wéy. Donc dafa bari loo xam ne lii dañ koy dugal ñun, mooy li ma waxoon sànq, lu kenn dul nangu fenn, ñun ñu nangu ko ba pare bëgg am li ñëpp am.
Waaw, mënut a Munul ne.
Munul ne. Léegi ci biir loolu, comportement homme de sécurité bi, muy policier bi ak gendarme bi, lii moom responsabilité am la, puisque laaj xaalis ñu jox la ko, dañ la ko tere. Bokkul ci sa liggéey, warul nekk ci sa jikko, te ñu ngi koy def. Bu ñu waxantee dëgg. Parce que lu ñëpp wax mooy dëgg. Ñii su fekkente ne defuñ ko it, ña ngay gëmm seen bët ci loo xam ne lii waroon nañu taxaw ba ñëpp fekk leen ci ne lii du am. Parce que li nga wax sànq, oto bu def transport chargement défectueux bu jéggi dayoo, nit ñi bari ci wala dara, nga taxawal ko ne ko doo dem parce que tant que dindi woo lii. Bu yeboo nit ñi ŋàññi la, parce que nit ñi duñ la ci bàyyi ñenn ci biir oto ba. Alkaati bi dafa soof, lii sonal nañu, dañuy tardé, dañuy def li ñu Bu yeboo loolu am.
Dëgg la.
Mais nga ne du fi amee. Su ko ñëpp doon def, xëj na mu wàññeeku. Waaye li ëpp doole, Assane, Alaaji Assane, ci réew mooy bu ñu tënkee benn loi wala règlement teg ko, Oustaz waxim na ko sànq.
ñu koy doxale.
Nit ku nekk daal di nekk sa alkaati bopp, ne man du ma xaar ba alkaati di ma ko def loo, maa koy defaloo sama bopp. Parce que fekkee guñ ci loolu rek.
Dëgg la.
Loi bu ñu mënti teg du am njariñ, parce que loi bi day xaar policier bi wala gendarme bi ñëw taxaw pour nga door ko def. Loi bi day xaar juge tëj kenn pour mu door a nangu ne juum na. Ëllëg dootu ko def.
Moo tax sànq ma ubbi buntu ji ci gune yi, parce que tappale gi egg na ci mag ñi, ñu baal ma ci ñi ma ko sañ a wax, ci réew mi foo xam ni yaakaar ci gune yi ak wàllu éducation da ci am solo pour ëllëg.
Mais justement, parce que éducation boobu nag moom moo war a tax ñu tàggataat policiers yi. Loolu, autorité de police yi, xam naa ne ñi ngi ci, musuñ ca jóg, mais tey lañ ci gën a suubu, parce que tey la xarala yi, jumtuwaay yi gën a bari. Te recrutement bi gis naa ne yokk nañ ko ci diggante 3 at yi, ba nga xam ne wax dëgg Yàlla, police bu doon jooy ñàkk effectif, loolu xëj na dina faju, n'est-ce pas?
Très bien.
Wante mu des matériel, nañ leen dolli équipement matériel, puisque am na oto yoo xam ne infraction yenn yi, policier bu taxaw nii rek moom rek mënu koo déceler. Surtout ay pneu yu usé, dafa am nu ñu koy nattee. Alcotex, comme ni nga wax sànq, chauffeur bu mandi, noo koy nattee, ak phare bu dëng wala bu jub wala yooyu. Yooyu, police Sénégal amuñu équipement boo xam ne c'est à la disposition de n'importe quel agent bu mun ci verbaliser oto wala mu arrêté ko, parce que verbaliser oto bi benn aspect la rek, mais li ci ëpp doole mooy nga taxawal ko ba mu defar loolu doog a mën a continuer.
Immobiliser ko balaa muy def beneen jéeya. Sëñ Ndiaye.
Waaw, sëñ Assane, fi may dellu si rek ci li mon colonel wax léegi ci affaire négociation yi. État du Sénégal tamit war nañu xàmmee kii syndicaliste ak kii transporteur, parce que transporteur bi du mës a nangu li yàq oto, maanaam li chargement défectueux, nga jël 3 tonnes teg ko ci oto boobu, benn transporteur du ko nangu parce que tey yàq otoom. Donc ñëw di ko dagal ticket, mu ne syndicat ko négocier. Loolu man xaw ma ban façon négociation la nekk. Mën naa rey nit, ay nit, mën naa yàq oto bi, comme accident bi xew barki démb, mën nañ ne lu yëpp bagage moo ko def. Parce que pneu yi, tonnage bi ñu ko teg attanu ko. Donc loolu état tamit war na tàmm di négocier léegi ak ñi nga xam ne ñooy les vrais propriétaires des véhicules. Mooy ci réforme bi may wax ci transport interurbain bi. Ñu dem ba transport bi dina xam tey otoom day dem Touba, mu jàpp ko, wala day dem Ziguinchor mu jàpp ko, wala day dem Saint-Louis mu jàpp ko. Ba nga xam ne dina contrôler oto bi, ba nga xam ne dina xam exactement fan lay dem ak kañ lay dem, kañ la fay dem. Donc réforme bi foofu lañ koy xaar ñun. Te état moo war organiser loolu.
Ma préciser la, nga baal ma tuuti rek. Lo dama, parce que waxuma ko, la indi woon chauffeur ba plateau. Moo doon dañ doon jël carnet ticket, teg ko ci policier bay nekk gare routière. Moom moo leen di daggal. Jour boobu carnet ba dafa jeex. Mu ñëw ba plateau pour wut si ko.
Pour wut, am na fit de.
Dama ko mujjee nag, man du ma ko def, mu dem beneen commissariat.
Oui, c'est malheureux. Ma Ndiaye, maa ngi ñëwaat ci yow. Ma jël Adama Sow, suñu naataango journaliste, ci téléphone bi, moom it mu def njàngatam, ndax ni nu ko waxee, xam naa ni Sénégalais yu bari ñu ngi fi nu toog, waaye métti na leen ca bëgg nañ ci saafara. Man dama gis ne sax comme mbir mi dafa yàqu ci fànn yu bari ca kenn mënut a defarandoo ci benn bis, xëy na bu ñu commencé woon ci benn fànn bi ci ëpp solo moo tax ci biir waxtaan du ñàkk la meilleure des formules génn gum ñu daal di ci yamagum, parce que mënoo defarandoo lépp, ndax visite technique la, ci tali bi la, contrôle yi la, ñun la, lu ne la, oto yi la ak màggetaay. Adama, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj.
Voilà, ñu ngi waxtaanee li nga xamante ni vraiment boobaak léegi mu ngi taw a boy, ñu ngi koy uppee fu ne nag. Yow ban côté nga gis ne daal ci la ñu war a gën a insister?
Waa, jërëjëf El Hadj.
Ci gàttal rek, man li may njëkk a doore sax mooy féliciter colonel Alioune Ndiaye, parce que def na révélation boo xam ne doy na waar ci waxam, parce que loolu mën na nekk loo xam ne war képp kuy journaliste sax war nga ci def enquête, xool wala def ci liggéey journaliste pour xool li mu wax, naka la ñu mën a jël police nationale mu yore ay carnet pour mën a légitimer un délit boo xam ne chauffeur dafay dem départ def ko. Loolu lu doy waar la. Mais loolu njàngat mi mooy ci li ma bëgg wax mooy état bi, ci sama xel bu gàtt, parce que man 2011 bindoon naa fi benn article ci bi ñaari xale yooyu, camion bi amul woon frein. Fekk leen ñu taxaw, ñu wàcc fii école Machallah ci VDN bi.
VDN bi Dakar.
Mu fiir leen, jaar seen kaw, nit ñi fatto leen sax ci suufu roue camion, mu choqué woon Sénégal yépp. Def naa 2011 ñu bari fàttaliku woon nañu accident bu métti woon. Ma bindoon ci benn article, ma tudde woon ko Y'en a marre du massacre. Parce que mënuma comprendre réew boo xam ne dafa am état organisé comme le Sénégal, te ki ko jiite tey di Macky Sall, ñu ngi fàttaliku bi mu nekkee ministre d'État, ministre de l'Intérieur. Assane, def naa ne loolu fàttewu leen ko. Amoon na fi accident bu metti, moom mu nekk ministre de l'Intérieur, mu génn ne désormais tolérance zéro la état sénégalais war a jël, maanaam jël ay matuwaay, jël ay mesures coercitives yoo xam ne ci tali bi, muy gendarme, muy police, ñu def seen liggéey. Parce que gis camion bu yëpp ngooñ, li nekk ci kaw ci ngooñ moo ëpp presque poids camion bi ci boppam. Mu weng traversé jóge Tambacounda ay Koumpentoum ba egsi Dakar, warul mën a am ci dëkk boo xam ne Sénégal la tudd en 2016. Loolu nañu waxte d'abord dëgg, c'est-à-dire que police ak gendarmerie, ci sama xalaat, defuñu seen liggéey ci wàllu loolu noonu. C'est-à-dire ci wàllu tali bi.
Contrôle bi ci tali bi.
War nañu matale vraiment jël ay mesures disciplinaires. Te aussi li kii wax léegi, wax na dëgg, syndicat transporteurs yi dañu jël en otage aussi secteur bi, maanaam suñu soo ne la jël permis à point pour discipliner chauffeurs yi, ñoom góor a ma génn ne du fi am. Mais il faut que état bi aussi xam ne que force publique lañ ko jox. Il faut que benn moment que état bi jël ay responsabilités. Te man li ma gën a naqari, xëy na foofu laay daanale élage, amuñu état bu am compassion. Accident dafay am, mosuloo gis. Man damay laaj ci dëkk bi, est-ce que am na ministre des transports? Kenn xamu ko. Kenn mësul gis ñu am benn sénégalais bu faatu, ministre des transports ñu gis ko ci bërëb ba mu taxaw, wala premier ministre. Te kii wax na ko léegi, su doon beneen dëkk bu civilisé, bu avancé, waxuma la sax ministre, mais premier ministre mooy génn wax, ñu jël ay mesures yu disciplinaire teg ko ci yoon bi.
Dëgg la.
Gis nga, suñ ko deful, population bi dinañ dem ba jéem ko régler seen bopp. Gis naa léegi ci Facebook bi am na benn mouvement bu créé ci Facebook, ngeen bàyyi ci xel. Benn xale sénégalais moo créé benn page bu tudd Luttons contre l'indiscipline des Sénégalais. Tey ci suba la mujjee posté benn vidéo boo xam ne ñooñu toog foofu di nekk ministère des transports war na jël sa responsabilité li xew ci autoroute bi. Tey benn car rapide ak benn njaganjaay ñoo téye dem Dakar pendant presque 40 minutes, parce que dañ jël sens interdit di tourner encore foofu ñuy wax. Depuis bi ñu koy wax, am na ñett ñu bokkoon ndey baay ñu décédé il y a 2 mois ci autoroute bi, même ci même lieu bi. Mais depuis loolu état bi jëlu benn mesure, defuñ te dara, dañu passé di compter morts yi, compter blessés yi. Je pense que benn moment il faut que état bi xam ne que moom moo yore force. Moom la ñu jox ñun suñu force. Moom rek moo am violence bu légal ci àddina. Mais na jël ay responsabilités, ñu sanctionner nit yi, discipliner sénégalais yi. Nous sommes trop indisciplinés. Te émergence wala développement du mës am ci dëkk boo xam ne dafa am indiscipline.
Dëgg la.
Vraiment damay dem, c'est un, ngeen baal ma.
Merci.
Wax bi xaw na dëgër.
Dëgg la, Adama.
Mais vraiment xol bu jeex la.
Ci xol la jógee.
Waxaat di waxaat di def diagnostic bi, di wër.
Dëgg la.
Di def ay séminaire, mais amul njariñ. Li am njariñ mooy que état bi na jël responsabilité.
Il faut agir.
Nous sommes trop indisciplinés.
Dëgg la.
Que Sénégalais yi, tant que discipliné wuñu, du ñu dem fenn.
Dëgg la, merci, jërëjëf Adama Sow, ñu ngi lay gërëm di la jéggal. Xam naa ci xol la jógee, waaye réew mi moo ni demee, maslaa gi bari na, wax dëgg Yàlla ca mu ngoog daal, kenn mënut a wax yenn yi. Oustaz Mor, xam naa ni ñu moytu yenn kàddu yi, ndax léeg la ñu bëgg a defar, waaye mais ñu xam ni daal yenn maslaa gu ëpp gi nag dafay laal ak naaféq.
Waaw Assane, xam nga wax naa sànq ma ni boo civilisé ba doo mataate. Parfois ngay reeta, ngay génne sa bëñ.
Ci reetaan ba ñu xam ne yow am nga bañ, da nga civilisé. Li Adama wax, loolu ñëpp la ko waxal. Parce que li yàqu ci réew mi, ñun ñëpp la yàqul. Te ñi nga xamante ni bi ñun ñooñ la ñu jiital pour ñu defar, ñooñ tamit ñoo war a defar. Te defar tamit, boo bëggee defar, bëggoon bëgg naa omelette te du ma toj nen, loolu mënul nekk.
Mënta nekk moom.
Bëgg naa omelette te du ma toj nen, loolu mënul nekk. Il faut que ñuy teg li ñu war a teg, di ko def fi ñu ko war a defee, ba noppi bañ ci déglu benn pression.
Ca ñu jub, xam nga boo jubee di nga mën a jubal nit ñi.
Waaw, xam nga alxuraan dafa wax ne réew moo dem, réew moo dem, mag ñi ñoo gën a saay-saay gone yi. Loolu waxu alxuraan la, du sumay wax. Ja'alnaa fi kulli qaryatin akaabira mujrimiha. Mag ñi ñooy yore caay-caay gi. Léegi nag bu ñu ko nàmpalee xale yi, fa la musiba di am. Te li bu fekkee mag ñi delluwuñu ginnaaw di def yoon ni mu war a defee, su boobaa musiba day am. Alaaji, boo xoolee li xew ci accident yi nii, yal nañu Yàlla defal sutura, mais lu bëri côté boo xool rek da ngay jàpp ne foofa la.
Dëgg la.
Côté boo xool da ngay jàpp ne foofa la. Boo xoolee ci côté tali bi, da nga naan tali bi rek la. Tali bi ñi ko yore mooy état bi. Boo xoolee ci ñi nga xamante ne bi ñoo yore, ñuy leen sa saytu leen kaaraange gi, policiers yi ñiy takk der yi ci mbedd mi, ñu jox leen suñu sañ-sañ ba boo leen tuddee ñu am droit dal ci sa kaw. Ñu gëmm ci yenn yi, da nga naan foofu la responsable yi nekkee. Boo xoolee ci oto bi ci boppam, carcasse oto bi, da nga naan fa la nekkee. Boo xoolee ci chauffeur bi, da nga naan fa la nekkee. Soo bàyyee chauffeur bi, bàyyi yooyu yëpp, nga xool ci passager bi, da nga naan ci moom la nekk. Parce que moom la waa ji di yëpp moo naan ko gaawal, damaa yàkkamti.
Dëgg la, ñun tamit kenn du ci ñun ndax client yi.
Soo bàyyee tali bi noonu, nga dem ci géej gi aussi, la même chose.
La même chose. Ñu dem jëli gendarme en retraite Djibo Momar Mané. Maa ngi koy junj sànq ndax moom souvent dafay intervenir ci débat yu mel nii, wàllu assurance, wàllu gendarmerie également. Sëñ Mané, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di fay, El Hadj Assane.
Jërëjëf, jërëjëf. Lan nga ñuy dolli ci waxtaan wi en tant que ancien gendarme? Waxtaan nañ ci tali bi, contrôle bi, waaye wàllu assurance ak taxaw gi ñeel surtout ñiy jëlee handicap ci seeni accident.
Waaw, donc loolu yàgg naa ci wax, problème assurance bi, assurance ni muy traîner victime yi métti na lool, ba ma waxoon la ci ne état bi war na ko xool, diagnostiqué ko, xool exactement est-ce que assurance yi ñu ngi def seen liggéey. Mais aussi problème gendarmerie yi wax, problème corruption yi aussi, waxoon naa ci, joxe woon naa ci solution. Dama ne douanier bi lu mu liggéey am na ci dara, contrôle économique lu ñu liggéey am nañ ci dara, mais pourquoi mënuñu def bu gendarme bi waree dagg reçu 3000, 1000 francs yi moom lañ koy jox, mu delloo ko 2000 francs yi dem ci état bi, problème du am. Corruption du am bu boobaa. Ensuite waxoon ñu wax léegi ne mooy wàllu policier yi na sanctionné, mais policier bi buy sanctionné mbaa gendarme bi, foog mu basé ko ci lu loi prévoir. Gannaaw loi bi ne nag boo daggee reçu am nga droit 24 heures bu la kenn daggal ci reçu. Mais gendarme bi, policier bi, nu muy daggee reçu? Ñu ne oto bi jógee Mali jëm Sénégal, ñetti place lañ ko war a contrôler. Bu passé ñetti place bu ko kenn laal. Mais ñun ay militaire lañ. On reçoit des ordres et on les exécute. On n'a pas le droit ñu ne ñu bu leen def lii ñu di ko def. Loolu war ngeen ko seetlu bu baax. Buñ leen bu leen contrôler, bu leen téye oto boo xam ne bii surnombre na te dagg ci 3000, boo ko téye ne non du dem, fii laa koy bàyyi mu fanaan, mais sa chef da lay sanctionné. Te yow itam wax dëgg Yàlla, la ngay sa salaire bi nga am di ko yóbbu sa kër moo la gënal ëllëg ñu dàq la. Bon, man je crois que loolu daal laa ci pour bañ a Téye leen lu yàgg daal,
Jërëjëf Mané. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Mané. Mu mel ni kon ci wàll au niveau des lois également, xam naa doon na baax ñu am fi benn député ñu wax ñu Assemblée nationale ñoom it naka la ñuy def ba gën a gëstu mbir yi, proposer coppar ñi gi ñeel loi yi. Waaye loo ci mënti dégg rek, nit ñi d'abord, nit ñi, je pense que les exécutants ñoo war a gën a góorgóorlu. Ku ne ci ñun xam li la war ci sa réew, mais état bi tam di état bi raglu, état dafay raglu vraiment, di wër di wuti soppe rek. Waaw, politique guddi, politique bëccëg, campagne bi, loolu tam bokk na ci li lor Sénégal. Sëñ Ousmane, vraiment xam naa mooy kàddu yu mujj yi ndax jeexal nañ waxtaan wi ñu ki woon ci wàllu solution yi, lan nga xalaat yow?
Waaw, solution yi mooy comme li mu wax sànq rek, il faut ñu mettre en place benn agence de prévention routière bi nga xam ni couche yu bëri ñoo si nekk, état bi jox ko mooy doy daal. Bi nga xam ne si biir agence boobu dinañ ko dénk tamit ko am vision, parce que dinañ mën a créer ay centrales de sécurisme, ay centrales de prévention. Et puis agence boobu dina mën a renforcer, je pense que l'économie sénégalaise, dina mën a dugal si gafa nguur gi tamit alal ju bëri, dina mën a changer comportement sénégalais yi. Parce que bu ñu siy liggéey nekk si en partenariat ak police ak gendarmerie, léegi ñu ne semaine bi tey jii dañuy def contrôle visite Pneumatique et cetera. Semaine prochaine ñu ne dañuy def contrôle feu de signalisation. Semaine prochaine ñu ne dañuy def et cetera et cetera. Su ko defee ñi nga xam dañoo demoon pour di corrompre, ñu leen di passer visite technique, ñi leen di leen jox ay truc, ñi nekk ci télé bi daw te fekk dara yama mbayul si oto bi. Contrôle yooyu dina mën a prouver loolu. Te bu ko prouver dina am ay sanctions yi si am, ay amende yi si am. Je pense que sanction sax kii na, mais boo tegee chauffeur bi amende bu am doole, je pense que en même temps dina tax parc automobile bi changé. Bon, comme mooy suñu kàddu gu mujj, je pense que émission bi am na solo parce que te lii mooy sàmm bakkanu doomu aadama. Et prévention la, parce que avant, pendant, après. Donc sànq boo gisee man la hôpital orthopédie moom la ñuy ñaan le président Macky Sall, mooy urgence su tey jii Sénégal. Hôpital orthopédie, parce que xam nga man victime d'accident la. Bu ñuy wax ci accident, dama dund avant, dund pendant, dund après. Tey jii maa ngi toog, je sens des douleurs depuis 10 ans, maa ngi am ay métit. Ñi accidenté xam naa tey jii métit bi leen dal. Leen dal xam naa ko. Coût bi leen war a faj tamit dama koy xam. Parce que coût bi moom nga dul am. Dafay metti. Assurance bi même fii ci Sénégal du la mën a jox xaalis bi. Man j'ai des amis yoo xam ñu ngi accidenté extérieur, mais presque ay 1 milliard 600 lañ leen fay. Fii xam nga ñaata lañ lay fay? Ay 9 millions. Bu fekkee da nga am paralysie wala am yeneen ak yeneen. Des fois gis naa si lu mel ni benn cabinet assurance bi tudd Alia Assurance, 15 000 victimes yi nga xam ni ki la dañ leen waroon fay seen xaalis pour ñu soigner wu. Mais lan la ñu mujj def? Dañuy créer benn système de banditisme, yóbbu agence bi, assureur bi en liquidation, ni dafa nekk en faillite, yóbbu ko en liquidation. Léegi ñee nag ñu ne leen bu ñu waree jot seen xaalis pour faju, ñu ne leen dem leen tribunal, di leen jaabante Mu metti daal.
loolu. Koy traîner. C'est le rôle de l'État. Jërëjëf, jërëjëf Ousmane. État moom moo war a taxaw foofu.
Donc ñun dañuy ñaax Sénégal
sàmm njaboot gi. Mon colonel, kàddu yu mujj yi.
Waaw, kàddu yu mujj yi mooy rek comme ni ma wax bi ñu ci début bi, ñuy wax rek, di waxaat, di wax rek. Parce que wax moom fekk ñu ngi dund muy war. Ndax nit ñi di delluwaat toujours seen xel ci ñoom ay nit la ñu matuñu. Ci looy def nga bàyyi sa xel ne yow nit nga matoo. Te li nga yor machine la, am na foo xam ne fii mënatoo ko maîtriser. Ba ñuy xale dama daan dégg président Senghor ci discours am muy fàttali chauffeur yi. Comme pour vous dire que accident de la circulation yàgg nañ ko jàmbat Sénégal. Du lu bees. Senghor mos naa ko déglu booba xale laa, muy ciy def discours di fàttali chauffeur yi ne ñoom ay nit la ñu matuñu. Te li ñu yor muy mécanique la cay panne ak moment ba muy panne ak fa muy panne mënoo ko sóoraale. Kon nga sóoraale yow sa bopp en tant que individu, xam ne matoo, yow nga sóoraale sa bopp.
Dëgg la.
Beneen bi muy policier, muy douanier, muy gendarme, muy ku mu munti doon ngay ndawal buur, ñu teg la ci yoon wi. Bul fexe ba population jëppi la ci sa comportement. Fexeel ba au contraire bu ñu lay mere, ñu mere la ci yaa ngi doxal sa liggéey. Parce que kooku mooy sa ndam. Te mooy ndamu état bi, mooy ndamu ñëpp. Mais transporteurs yi, su ma nee transporteurs yi, chauffeurs yi yeeg ñu am oto yeeg ñëpp laa boole ci biir. Ñu ñoom tamit bàyyi di sukkandiku ci seen doole syndicat bay xoñoñal état di ko signaloo loo xam ne li teguwul ci yoon. Parce que li may wax ni du loi la ñu teg ne ku ñu jàpp dootul jàpp, loi waxu ko. Code de la route waxu ko. Mais ay accord yu am ci biir yu ñu permettre ne policiers yi wala gendarme yi may leen transporteurs yi ñu am lii ci sañ-sañ alors que waruñ ko woon am, wala ñu am lii ci yelleef alors que waruñ ko woon am. Mu mel ni lu dem ni corridor, wala lu mel ni ñu jàpp la benn yoon ci jour bi dootuñ la jàppaat ci même infraction. Wala nga dagg def chargement défectueux, dem dagg Dakar pour dem Kaolack. Alors que yooyu code de la route da ko bañ, ñëpp bañ ko. Kon bu benn accord tax syndicaliste bi dooleem tax mu forcé ko ba am ko. Loolu yëpp suñ ci jaaree daal. Te ñu jàpp ne ki yëkkati dërëmam di ko jox alkaati bi pour bëgg lu ko neex ak lu def njariñam a tax mu def ko. Askan wi taxul mu def ko. Fa mu koy defee, alkaati ba mu koy def, moom fàtte na ne askan a ko fa teg ak loi ko fa teg. Kon ñoom ñaar ñi ngi ànd di yàq askan wi. Ñi ngi ànd di yàq réew mi. Donc nañ delluwaat ginnaaw ñoom ñaar.
Bàyyi ci xel, très bien, responsabilité individuelle. Jërëjëf colonel Ndiaye. Sëñ Jibi.
Waaw, c'est El Hadj, man de fi may terminer mooy comme li nga wax léegi. Bi ñu njëkkee mooy assurance yi. Ñu état wax ak ñoom, non seulement ni ñuy victime ni ñu leen di traîner, noonu la ñuy traîner borom oto yi bu seen oto yàqoo. Loolu aussi war nañ ko xoolaat. Beneen bi mooy li ma waxoon léegi ci mobilier urbain bi nga xam ne mooy permettre.
Mais Lan mooy seen secret ñoom assurance yi ba ñu mën a tëye nit ñi à ce point ba ñëpp di ko jooy ci état bi jéemu ci dara?
Non, état moo leen cautionné. Ñoom bu fekkee ba da nga bëgg am assurance tey, état moo lay cautionné pour nga mën a mën nga am licence pour mën a nekk assureur. Donc maanaam complicité la kon. Parce que tey mënul wax 3 mois boo xam ne boo amee benn accident, mënu am 3 mois te waruñu la, warul am 3 mois te fayuñu la. Te dañ lay traîner 3 mois, 4 mois, 6 mois, par exemple duñu la fay. Am na ñoo xam ne comme ni ko Omar kii waxee, Ousmane, dañuy dem ba déclarer faillite. Beneen affaire bi mooy ci mobilier urbain, mooy li ma doon expliquer léegi. Que ne état war na jël chaque année ngay changer ay poteau lampe, chaque année ngay changer ay feu rouge, feu de signalisation. Chaque année ngay defaraat ay passage piéton. Nga jël benn assurance boo xam ne da ko jox xaalis bi. Moom lu yàqu loolu mu defar ko.
Ñu defar tali yi.
Ñu defar
éclairage bi, ñu ngi wax péage bi aussi, pendant que j'y pense, gis nga lëndamaay bi ci ne.
Très bien.
Dañuy bàyyi rek mardi im si ba dara xew fa, ñu soog a toog àndandoo di yuuxooti, alors que mën nañ ko régler léegi.
Voilà, ñaari oto aussi bu ñu laalante ba wala benn oto bu ñëwee yàq glissière bi, oto boobu assurance am war na mën a réparer glissière yi. Yooyu yëpp état daf ko war a jël, mu nekk ay mesures yoo xam ne mesures ferme la ba suñu mobilier urbain du yàqu. Parce que boo demee ci yenn réew yi, loolu bu ñu ko changé année bi ba lañu ko changé, day nekk ay at ci kanam. Mais Sénégal chaque année ñu bëgg a changé loolu, kon kañ lañu avancé? Donc encore une fois di def appel sama mbokk transporteurs yi ak chauffeurs yi, xamal leen ne ñoom ay diplôme lañ am. Te chauffeur du manqué, chauffeur du manqué benn bët, du manqué tànk, du manqué loxo. Donc chauffeur dafa mat, dafa complet. Donc nañu xam seen taxawaay. Xam ne ay citoyens lañ, téye li ñu war a téye, xam ne aussi ay millions lañ yor, jël jox leen ko, def leen confiance. Donc loolu nañ koy doxalee, bañ rek bu ñu wanee seen morom, seen patron ginnaaw, def lu leen neex ci àll bi, wala bu ñu wanee gendarme wala police ginnaaw, def lu leen neex ci àll bi. Man loolu laa leen di conseiller, ñu xam ne ay citoyens lañ sénégalais, te ñoo li ñu yore, président bi chauffeur a ko yore, moo koy dawalal. Sëriñ bi chauffeur a koy dawalal. Donc chauffeur ku noble la, ñu xam li ñu xam ne moom lañ yore, bay mën a sàmm seen bopp, sàmm askan wi.
La seule différence mooy xëy na bët bay xool chauffeur président, xool ki ne ca yoonu ndàngal ma bi. Xam nga surveillance bi ak tiitaange gi nga am, looy ragal, am garde fou da ciy baax.
Très bien, bien sûr, bien sûr.
Yaa Oustaz.
Waaw Hadj Assane, xanaa di kontaan, di gërëm bu baax, di wax ne tey jii moom lii mooy li ci penc mi. Te moom vraiment mooy li ci penc mi, moom la ñu war a wax, parce que sunu borom daf ñu wax ci alquran mu ne bu leen rey seen bopp, bu leen rey seen bopp, laa taqtulu anfusakum. Parce que boo reyee sa mbokk, sa bopp nga rey, boo gaañee sa bopp, sa bopp nga rey. Donc kon Yàlla wàccoon ak ñun, mu ne bu leen rey seen bopp. Mu dem plus loin, mu wax ne ku fexe ba benn bakkan faatoo ci sa loxo, c'est comme dañ lay juger comme ku rey toute l'humanité. Xam nga loolu kon lu garaaw la. Fexe waxaat ni tamit bu kenn jël dërëmu kenn te fekk ne da nga ko jël ci ay tappale. Donc kon Yàlla wàccoon ak ñun, jox nañu xel, jox nañu xalaat, wan nañu li nga xamante ni bi moom la ñu war a def. Lan moo des mooy ñu jël suñu xel yooyu ak suñu xalaat yooyu, jëmbat ko ci suñu fulla. Fexe ba defar suñu réew ñu ci suñu bopp. Chauffeur bi bu ñu ko joxee oto, mu xam lañ ko jox. Ki ñu teg ci tali bi, mu xam lan moo ko tax ñu teg ko ci tali bi. Koo xamante ni ki dañ ko dénk réew, mu war ko saytu, mu xam li ñu ko dénk ci réew mu saytu. Maa ngi wax benn xadis bu Yonent bi saa sallam wax, nee na nit bu jiitee 10 nit, su yewwoo yow mal xiyaam, li Yàlla daf koy mënote tant que mbiram yooyu leerul, Yàlla du dindi mënot yi. Kon nag ku nekk sa responsabilité bopp yow la engagé. Nga xool chauffeur bi na xam ne 10 personnes, sept personnes yi mu yàpp, boo ëllëgee dañ koy mënote tant que yi leeralul loolu du jàll. Policier bi la même chose, président de la République xam naa ni moom comme li mu jiite ëpp na 10 personnes.
Dañ koy jatang rek. Jërëjëf, jërëjëf Oustaz Mor, maa ngi lay gërëm vraiment, waxtu wi dab nañu, yaa la suite du programme. Ñu gërëm bu baax yaa Oustaz Mor, di gërëm bu baax Djibril Ndiaye, secrétaire général AFTU. Jërëjëf Ndiaye. Ousmane Ndoye mi jiite mbootaay ñi nga xamante ne accidenté la ñu jëlee ca Laago, di gërëm it colonel Alioune Ndiaye bi nga xamante ne moo yore kàddu Union nationale des retraités de la police. Ñi ne woon ci réalisation bi, caméraman, wàllug régie bi également. Gërëm it le directeur des transports, àndoon na ak ñun ci téléphone bi, El Hadji Seck Ndiaye Wade, waaye suñu naatangoo Adama Sow ji Momar Mané, gendarme à la retraite. Gërëm bu baax it docteur El Hadji Makodou Mbodj ca diwaanu Saloum, di anesthésiste réanimateur, moom mi doon taxaw blessé yi ci accident bi mujj foofu ca Kaolack. Di leen gërëm mbokk yi, di jégalu ci lépp lu ciy ñagas, di leen jox rendez-vous incha Allah alxamis, ñu fanaan jàmm.